Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk si jàngatu bés bi. Li gën a fës nekk Cour suprême, décret bi nga xam ne nag président Macky Sall jël na ko, Conseil constitutionnel. Waa PDS nag ñoom jàpp ne daal ay élection waru fee mën a am. Loolu lépp nag dinañ si dikk, ana lan moo tax PDS daal di dugal boobee recours. Dinañ si dikk ak ay jàngat yu amaam solo te pertinence. Début vidéo bi nag di ngeen si dégg wax yoo xam ne mën ngeen a jàpp kane nag loolu mooy dëgg ji, waaye boo xoolee ba si biir di nga xam ne daal mbir mi demewul noonu. Dañ lay ñaan nga suivre daal vidéo bi début à la fin, di nga comprendre bu baax a baax a baax jubluwaay bi ak lan moo si dëgg daal. Di nga xam ndax ñii di waa Cour suprême, est-ce que recours bi nga xam ne nag ñoom ñii di waa PDS def nañ ko, Cour suprême war na kaa mën a valider am déet. Information yi mujjee génn sax mooy Cour suprême annulé na boobee recours. Décret président Macky Sall bi day jàll, ndax décret président Macky Sall, Cour suprême mënu koo annulé, mënu see wax.
PDS mi ngi sàkku Cour suprême daaneel ñaari décret yooyu Macky Sall bindoon. Lan mooy conséquences yi? Macky Sall, bu ñu fekkee ni Cour suprême dafa nangu njooytu bi nga xam ne moom la PDS joytu, ñu niilal ñaari décret yi nga xam ne moom la Macky Sall bindoon, kon élection du am le 24 mars. Man mii damaa bokk ci ñi nga xam ne même bu élection ngoon am le 24 mars, damaa bokk ci Sénégalais yi nga xam ne dañoo gëm ni su élection ngoon amit dañ koo war a boycotter. Man damaa bokk ci Sénégalais yi nga xam ni, xam naa damaa xaw a xat fan yi rek, waaye bu ma féexee incha Allah danaa dugg ci campagne bi, campagne wax Sénégalais yépp ni leen le 24 mars, bu fekkee ni sax jalgati nañu sart yi, jalgati nañu yoon wi Sénégal ba bëgg def wote élection le 24 mars, man dinaa bokk ci Sénégalais yi woo Sénégalais yi yeneen suma morom yi pour ñu dem voté ji bisu 24 mars. La ma ci jublu nag ak taxawaay ba ma ci am mooy ginnaaw ñoom Macky Sall, ginnaaw ñoom cour Conseil constitutionnel, ginnaaw ñoom Cour suprême, suñu këru attekaay yi ak suñu politiciens yi, ñoom ñëpp dañoo ñàkk respecté suñuy sart réew ba di ko jalgati. Nun Sénégalais yi nga xam ne nun dañoo bëgg suñu askan, dañoo bëgg suñu réew, dañoo bëgg suñuy roi réew, nun nañu boycotté élection yooyu. Boycotté bi dafay mandargaal ni jubawuñu ci li nga xam ne moom la Macky Sall def. Boycotté bi dafay mandargaal li nga xam ne jubawuñ ci li nga xam ne moom la Conseil constitutionnel def, mooy suñuy sarti réew, suñuy loi, ñoom Conseil constitutionnel ñu di ko jalgati, di ci def lu leen neex ak di ci def lu leen soob. Conseil constitutionnel bi nga xam ni moo war a mooy këru attekaay bi nga xam ni moo waroon aar suñu constitution, moom ci boppam moo jalgati suñu constitution Sénégal. Macky Sall it dimbale ko ci bi mu bindee ñaari décret yi nga xam ni daa waroon lànk bañ koo bind, wax ni leen réew mi kat bu ñu jubooyee, ginnaaw woote na dialogue, ñu juboo ci ay kàddu ci dialogue. La ñu juboo ca dialogue ba mooy li ëpp ci Sénégalais yi nangu, kon loolu lay doxal. Ndax ab kilifa kat boo nekkee ci aw ab jiite ay nit, la ëpp ca mbooloo ma, la ëpp ca nit ña am lu ñu bëgg, warteef la ci yow nga am taxawaay boobu, nga ànd ak mbooloo moom ci lañ bëgg. Waaye lii ñu def, topp Conseil constitutionnel ba jalgati suñu sart réew, jàpp naa ni nun dañoo war a bokk ci ñi boycotté élection yi nga xam ne.
Lii maanaam lii moo yàq Sénégal, maanaam di joxe information xam si dara wéru ci. Maanaam Cour suprême amul maqaamay annulé décret Macky Sall, amul maqaamay annulé élection yi. Loolu Cour suprême amul maqaam boobu. Kenn ku ci nekk da nga am foo yem, da nga am foo commencé. Lii mbiri élection la, mbiri Conseil constitutionnel la ak président de la République, ñaar ñi ñoo ko séq. Cour suprême yoonam nekku ci, munuñ ci dara. Dafa ko Cour suprême moom daa attewut. Fekkoon woon Cour suprême dafa nekk bërëb bi atte sax ñu mën a wax waaw, waaye Cour suprême moom nekkul bërëb bi atte. Lu constitution Sénégal bañ ko jalgatee daa yàgg. Maanaam lu tax lu maanaam kon lu tax maanaam bañ jalgatee constitution Sénégal le 15 février boobu bañ ko jalgatee, lu tax jëmuñu woon Cour suprême? Kon lu taxoon ñu dem Conseil constitutionnel bañ a dem Cour suprême? Ah, kon lan moo taxoon ngeen jël affaire bi yóbbu ko assemblée di dafa woote lu wax te ngeen mën a dem? Kon ngeen dema leen woon Cour suprême. Bàyyi leen seen waxi caaxaan yi ngeen wax. Cour suprême amul boobu maqaama. Élection day am par force, élection day am le 24. Dara la ci Macky Sall mënut, dara la ci Cour suprême mënut. Cour suprême lii amul. Dictateur moom boo ko dee def dañ naan dictateur nga, da ngay jaay doole ba maanaam dañ la koy du Dañ la koy wax nga dégg, waaye dañ la Cour suprême li ko tax a jóg mooy maanaam juge bu atte te lam atte tëgg ko ci yoon, waaw, nga yóbbu ko Cour suprême. Bu ko defee Cour suprême, waaw, joyantiwaat juge yi ne leen respecté leen waat loi yi, atte waat leen lii. Waaw, Cour suprême moom lii mooy métier am. Maanaam yow bu la juge yi atte, mu wóor na la juge li ñu la atte teguwul ci droit, teguwul ci yoon, waaw, nga yóbbu ko Cour suprême na ñii dañoo jalgati loi réew mi, teguñu ko ci yoon. Boo ko fa yóbbu, ñoom buñ ko xoolee xam na kat maanaam juge la doon atte dañoo jalgati loi yi. Waaw, voilà, loolu nag Cour suprême mën na ci dara. Day jëlaat dossier yi joxaat ko juge bi wala joxaat ko yeneen juge ñu attewaat la. Lii la Cour suprême man dara, waaye affaire yi élection dara la ci Cour suprême mënut. Cour suprême lii mooy métier. Maanaam yow ay juge yoo xam ne dañoo jalgati loi, mu wóor na la juge yoo jalgati loi, nga yóbbu ko Cour suprême. Bu ko defee atte boobu ñu atte ko, ñu kase ko, joxaat la yóbbu, kase atte boobu, joxaat la yeneen, yóbbuwaat la ci yeneen juge ñu attewaat la. Waaw, Cour suprême lii mooy métier, waaye non pas ay affaire aji élection. Loolu Cour suprême du capacité am, du capacité am. Dinañ wax lu mën a nekk, du capacité am. Cour suprême lii mooy capacité am, waaye non pas ay élection, ay mbiri élection du capacité. Maanaam Ousmane Sonko ba mu demee Cour suprême lu mu fa jëlee? Ba mu demee Cour suprême lan la fa jëlee? Da est-ce que Cour suprême daa tax Cour suprême mën ko dindi? Dama lay laaj rek, est-ce que moom ñoom bañ demee Cour suprême maanaam bëgg annuler lool, est-ce que Cour suprême da ko mën a dindi? Est-ce que Cour suprême da ko dindi? Dama yooyu waxal rek, est-ce que Cour suprême da ko dindi? Maanaam Ousmane Sonko dem na fa kay, waaye dem kay fa dem, est-ce que Ousmane Sonko da ko mën a dindi? Dindi mënu ko dindi. Ousmane Sonko moom yóbbu fu woon décret de, déedéet. Macky Ousmane Sonko lan li mu yóbbu woon ko, li mu yóbbu woon Cour suprême mooy li liste bii ñu ko génnee, loolu la yóbbu woon Cour suprême. Lu tax ñu koy génnee ci liste bi? Loolu la yóbbu woon Cour suprême. Dafa parce que daf ne woon teguwul ci loi. Ñoom loolu la nam kaas, waaye non pas décret bi Macky Sall génnee daan ne tas naa parti Pastef, loolu yóbbuwuñ ko Cour suprême. Li ñu yóbbu Cour suprême mooy maanaam mooy ci liste bi, liste électorale bi ñu génnee Ousmane Sonko, loolu la ñu yóbbu woon Cour suprême, waaye non pas décret bi Macky Sall génnee ne tas naa parti Pastef. Te parti Pastef loolu yóbbuwuñ ko Cour suprême de. Li ñu yóbbuwoon Cour suprême mooy Macky Ousmane Sonko mi ñu génne woon ci liste bi, loolu la ñu yóbbuwoon Cour suprême, ndax parce que loolu affaire loi la. Ñoo dañ ne woon Macky Sall dafa jalgati loi bi, génne leen ci liste bi, teguñu ko ci loi. Loolu la ñu yóbbuwoon Cour suprême, te ba demet amuñ ca ndam. Sëñ man li ngay wax weddiwu ma ko de, man mbiri élection yi laa la wax. Maanaam préfet bu génne décret, ca décret ba mu génne tëgg ko ci yoon kay mën nañ ko attaquer Cour suprême, waaye décret Macky Sall dara la ci Cour suprême mënut. Décret Macky Sall bu génne, Macky Sall mu génne ab décret na élection yi la 24 nangam la, dara la ci Cour suprême mënut, dara la ci Cour suprême mënu. Waxuma ay sous-préfet ay yooyu de, waxuma yooyu de, man décret Macky Sall laa la wax. Macky Sall mu génne ab décret nee na élection yi nangam la, dara la ci Cour suprême mënut. Maanaam nit ñi ti bu leen wax, bu leen wax, bu leen jaxase waxi nit ñi. Nga naa ma li ngay wax, man la, man li ngay wax, man la may wax ak li may wax bokkuñu. Dama la mbirum élection yii dara la ci Cour suprême mënut, dara la ci Cour suprême mënut, ndax parce que du capacité am. Loola nga wax nag mooy capacité Cour suprême. Cour suprême am na droit sous-préfet génne benn décret boo xam ne tëgg ko ci droit, kookee mën nañ ko attaque Cour suprême, waaye non pas décret Macky Sall. Décret Macky Sall ak décret sous-préfet dañoo bokk. Waa jëwriñ, li lay wax yéen it, li may wax da ngeen koo déggut. Dama ne lii nii Cour suprême dara la ci mënut, ndax parce que yoon la, ndax parce que élection yi la 25 février la waroon a am, boobu lañ ko jalgati woon. Te ay élection dafa war a am diggante fii ak le 2 avril par force, diggante fii ak le 2 avril ay élection daa war a am. Yéen nag li ngeen di wax bokkuñu, ndax parce que loi bi bañ ko jalgatee daa yàgg, loi bi, constitution bañ ko jalgatee daa yàgg. Loolu lan la ci Cour suprême man? Yow ku ay élection la, élection yi le 25 février waroon doon, amul, ñu aj ko ndax ay problème. Ah, te diggante fii ak le 2 février ay élection daa war a am. Léegi président de la République jàppaat le 24 février, kooku lan la ci Cour suprême man la lay laaj? Est-ce que affaire yi ba mu dalee am ba léegi da ngaa gis ñu dem Cour suprême? Problème yi ba mu dalee am ba léegi diggante ban ak ban la? Diggante palais la ba la ak conseil constitutionnel, diggante président de la République ak conseil constitutionnel. Président de la République mooy teg conseil constitutionnel lalli, conseil constitutionnel teg président de la République lalli ko. Waaye mosoo dégg fële. Kon nag bu ñu demee fële tamit dara lañ fa mënta am. Fële bu fa demee document bu ñu fa mën di yóbbu, conseil constitutionnel lañ ko yóbbuwaat. Te bu ñu ko yóbbee conseil constitutionnel xotti ko sànni. Man kay li ma la wax du dañ. Man kay lii laa la wax, dama la mbirim yii mbiri élection, loi bi bañ ko jalgate daa yàgg. Le 24 février lañ jalgate woon loi bi. Boobu ana Cour suprême fu mu nekkoon?
Lu tax mënu ci woon a wax? Lu tax mënu ci woon a yéey yàbbi? Ah, lu tax Cour suprême mënu toon wax na ne jàppale le 10 mars? Ah, le 10 mars kay mi ngi fi woon. Lu tax ko mun ñu woon wax nañ jàpp foofu? Mais date yi war na jàpp boobu ana Cour suprême. Lu tax demuñu woon Cour suprême? Ah, lu tax waa Parti démocratique ba ñuy def, lu tax demuñu woon Cour suprême? Waaye assemblée lañ dem. Ah, ba demee def seen loi, woot seen loi bu yóbbu ko conseil da ko xott sànni. Lu tax loi boobu ba conseil xott sànni, mun ñëwoon jël loi bi yóbbu war ko Cour suprême? Kon lu tax defuñu ko? Kanaa toogaay boo nekk naan fi ñu jàpp élection yi dafa gàtt ak dañu war a toog 80 jours. Lu tax ñu toog 80 jours? Diggante bi li des na mat 80 jours.